Asalaamaaleykum mbokku internetu Diapisy TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Dellu siwaat nañu seen flash information. Tey nag ñu ngi fii ci fi nga xamante ni moo di Kër Massar, ci wetu pont bi, ci station bi. Ñi nga xam ne ñoo di commerçant yi dañoo yeewu tiis ak naqar, ndaxte ki nga xamante ni moo di nouveau maire bi di Adama Sarr dafa yëbal ay ndaw nekk ci guddi, mu ñëw fi nga xamante ni moom di cantine yi nga xam ne ak mbaar yi nga xam ne ñoo nekkee woon ci wetu rond-point bi noonu, ci suufu pont bi. Ñooñu ñu daaneel lépp loo xamante ni dafa nekkoon loo xam ne ñoom jaaykat yi moom la ñuy suurloo foofu. Ba tax na andi na fa ay jafe-jafe yu baree baree bari, ndax commerçant yi nekk foofu ñu ngi andi ay jafe-jafe. Ba tax na baare nañu tali bi, andi fi ay réeroo ci dem ak dikk bi. Suñu naataango yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk foofu nga xamante ni moo di Kër Massar, ñu ngi ñuy toppal information bi fii ci Diapisy TV.